Aja jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Maristes sur le grand champion Jacob Baldé. Mu mujj arène nationale diggante ak Mathia Pereira. Boobu ba léegi dégguñu ko, gisuñu ko. Lu ko waral dinañu ko wax incha allah, ndax am na combat, ndax ñu ngi dox ay combat am, dinañu ko wax. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre.
Waaw ba man ñu lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant seen ñaari waajur, di gërëm monde entier, di nuyu monde entier am plus. Waaw, di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax ak Maris gi may yeewoo waaw.
Ok, am na solo. Yaa ngi mujj arène nationale, su ma jumul le 24 la woon décembre, sa digganteeg Mathia Pereira boobu ba léegi.
Le 6 novembre.
Ah.
Le 6 novembre.
6 novembre, ok. Sa digganteeg Mathia Pereira boobu ba léegi gisuñu la, dégguñu la, lu waral loolu?
Non, maa ngi ci affaire yi, maa ngi ci affaire yi di kër kër gi rek. Waaw. Ni ko maa ngi ci affaire yi di kër kër gi rek. Mi ngi doonu.
Waaw, mais ndax yaa ngi ci làmb ji, affaire yi mën naa ne ci business yi, waaw.
Làmb tax ba bàyyi lépp. Maa ngi ci làmb ji bu baax sax, incha allah.
Ok. Ñu ngi wax say combat, promoteur ñu ngi dox say combat.
Waaw, ñu ngi wax moom. Maa ngi moom, gars yi chaque jour day wax.
Kan lañ lay proposé?
Ah, bëri na de. Ñu may wax bëri na de. Ñu may wax bëri na de. Ñu may wax ñu bëri sax.
Ok, yaa parewul pour bëre wala adversaire yi ñu lay wax ñoo la arrangé wul?
Est-ce que adversaire yi ñoo lii ñoo pareegul?
Adversaire yi.
Moom adversaire yi, xaw ma adversaire promoteur yi daal. Yooyu loolu.
Ok, gis nañ tam nga nekk ci même bu amul combat, yaa ngi ci mbapat bi di ci régner.
Waaw, loolu moom.
Waaw.
Passion la. Man ñun moom dañoo bàyyi lépp ndax làmb.
Micro bi.
Dañoo bàyyi lépp ndax làmb, moo tax dañuy compétir. Fu ñu yaakaar ne war nañ faa mën a am dara rek, dañ fay daw.
Mbapat bi gisaguñ nga jël fii. Des fois da ngay dem ci mbapat mais doo génn demi final wala quart wala final. Des fois boobu xoolee laataa nga dugg ci demi final bi sax da ngay perte. Lan mooy waral loolu des fois?
Waaw, non, loolu daa am lu ñu manqué rek. Te ñu ngi ci dàgg-dàgg. Mbapat bi moom demuñu fa pour ay jël ak comme gars yi ñuy def. Bëgg nañ jël nag. Ku ne da ngay dem mbapat bëggoo jël moom amul. Mais compétition bi ñu ci gën a yóbbu. Di compétir bañ a perte repère waaye.
Compétition bi. Ndax am na lu mu la yokk lu bare bari ci sa bëre.
Lu baree bare sax, lu baree baree bare. Waaw.
Ok.
Mbapat yi moom leneen la. Yokk lu baree bare.
Ñu naan Jacob dafa xaw a tële ci wàllu bëre, loolu boo ko déggee lu mu lay def?
Ah, dara, damay sant rek. Xam ne kenn complet wul. Waaye dafa tële tëlewu ma moom. Man xam naa ñi ma xam-xam den, waaw, ñu xam bëre tamit xam ne. Waaw.
Ok, mais tëlewoo benn yoon ci wàllu bëre.
Lan laa ciy tële?
Ok.
Ban côté laay ci?
Ah, mais xaw a des fois nga xaw a même boo mënee bëre, des fois nga dugg ci biir géew xaw a fàtte.
Non, lamb dóor ak lamb simple bokkul. Simple bi comme su may def nu may def bëri dóor. Simple kenn du ma daan, ñëw rek taxaw.
Waaw.
Simple kon kenn du ma daan.
Ok.
Waaw, mais simple day ñëw pour compétir, dañuy ñëw dugg génn bu ma xante yooyu pour am compétition, loolu ñu fa yóbbu. Mais suñ doon ñëw di taxaw rek jàppante nii ngemb ba fajar kenn duñ daan, day waaw, day nekk foofu rek.
Ok, lu waral ponkal yooyu mënul leen daan? Genre ponkal yooyu la moo tax mënul leen? Parce que des fois boo desee yenn ponkal yi ci mbapat bi dañ lay malmené daan la. Lu waral yow mënoo am bëre bu leen daan? Bëre la wala doole?
Ponkal yaat.
Mais am na ay ponkal yu ne ci kii bi doo leen daana
Dajanteegu waa benn ponkal de.
ci mbapat bi.
Waaw, ban ponkal? Doudou Sané daal laa xam ne bëri nañ ci baago.
Waaw.
Waaw, daan dama ñaar, benn bi ñu décision arbitre.
Ok, bëre nga ak Dame Sène ci mbapat.
Waaw.
Bulldozer mosu leen bëre ci mbapat.
Non, mosuñu bëre.
Toubacouta.
Touba, waaw, bëri nañ benn yoon.
Géant Bargny, Toubacouta mosoo ko daan.
Non, Géant Touba benn yoon lañ mës a bëri.
Moo la daan. Ok, ordinateur mosoo leen bëre.
Non, légende bi mosuñoo bëri.
Ok, légende yooyu mosoo leen bëre.
Non, mbër yu mag yu bëri mosuñoo bëri. Mbiram misin daal laa bëri lu gum. Toubacouta ñoom ñëpp ren laa bëri ak ñoom, ku nekk benn yoon laay doog a bëri ak ñoom. Waaw.
Ok.
Mais comme soo bëri nit bëriwaat ak moom ngay doog a xam ay jëfam ak qualité am ak waaw ak Selembele tamit.
Waaw.
Bëri na
Selemele bëre ngeen. Ok, moo la daan.
ñaari yoon.
Ok, fan nga mujjee bëre ci mbapat bi?
Fii tere gaal gi.
Gaal gi mooy 3 millions ya bi wës jàmbaar jël.
Waaw.
Boobu nga boobu foo toogee?
Deuxième tour.
Deuxième tour, ok.
Mbiram misin moo ma daan sax.
Ok, mais yaa ngi yëg sa yaram ni am na lu lay yokk ci mbapat bi bu baax a baax a baax.
Bu baax a baax, sant mbapat kay ay léegi rek ci ñu moo ñu ci manqué, muy maanaam comme gars yi ni ñu koy waajee, ñun waajee ñu noonu, dañuy entraîner rek dem. Xam nga gars yi moom dañuy waaj mbapat. Ay demal fii bëre jéeg yooyu noonu dem, ñun waajee ñu noonu. Ñun làmb rek laa xam ne dama koy jël sama temps waaj ko comme sama adversaire nu mu koy waajee. Di dem ci sëriñ di ñaan loog yëpp, mais làmb simple moom damay jël bagage yu may am yaakaar rek dem waaj.
Lamb simple loo dem ci sëriñ yeeg yooyu noonu.
Non, ci ay sëriñ di wax ay jaqal ma kii wala jàppal ma kii yooyu. Damay jël sama ngemb, jël bagage yu ma xaw dal na sama xel, ma yóbbu leen.
Ok.
Mais comme gars yi ni ñu koy def, dem ay dugg sëriñ fii, génn fii, dugg fii yooyu doon.
Waaw.
Ñun defuñu ko si.
Yow fekku la ci quoi.
Non, man damay dem pour compétir. Mais comme nu may wax rek, dañuy compétir, mais Yàlla suñu mayee dara moom dañuy waaw dañ koy sante bu baax a baax.
Ok.
Mais comme gars yi ni ñu ko defee faratal nii di woote sëriñ di si def ngemb yu dëgër yooyu. Suñ ko si defee boom ah bërëb bi mu ngi fi, loolu doo ko ñu manqué si lutte simple bi.
Waaw. Des fois mbëri mbapat yi, des fois waa mbëri arène dañ leen di bañ ci benn côté. Loolu nag dal nañu bari, ordinateur dal na ko bay dañuy am jafe sax di bëre ci arène bi. Ndax loolu mun laa dem ba dal la ëllëg nga dem di reñe ci mbapat bi ba am fa tur, am fa doole, mën dàq faa bëre comme ni fa gars yi di tege tànk, nga dem ba teg fa tànk, est-ce que du la yàqal ci wàllu arène bi?
Non, man nii rek pour ma am adversaire problème la.
Mais est-ce que mbapat bi la?
Xaw ma sax.
Ok.
Xaw ma mbapat bi la, xaw ma lan la daal. En tout cas daal nii rek pour ma am adversaire problème la. Muy noonu.
Ñàkk adversaire gi ci lan la nga foog?
Xaw ma, peut-être mbër yi ñooy tànnante rek di daw ñii suñ def.
Ah mais est-ce que Jacob nag yaa ngi si jiiñ mbëri, mais yow tamit est-ce que doo daw?
Ku may daw?
Di daw mbëri.
Kat ban mbër?
Des fois du lañ ne avant nga ni noonu bëgguma kii. Te fekk ni ñaar làmb la.
Yooyu moom new ma ci. Man moom ku xam ne. Ku gis xam ne kii sama adversaire la.
Micro bi ngay waxee.
Ma ne ko ku gis xam ne kii maa moom dañoo war a bëre. Non, du ma ci sax xaar. Loolu moom ñëpp xamee dañ ba ko. Man ba may bëreeg Boy Jabaas waru mu bëreeg moom.
Waaw, Boy Jabaas.
Papa Boy Djiné waru mu bëreeg moom.
Ok.
Waaw, mu ngi noonu. Man ay problème adversaire aw ma ko. Ba may bëreeg ndigal rek waru mu bëreeg moom. Ma am ay kilifa yoo xamante ne suñ ne ma kii da ngay bëreeg moom.
Ah mais ndigal rawoonoo ko ah.
Déggu ma.
Bi ngay bëreeg moom boobu rawoonoo ndigal.
Non, boobu ndigal kan moo wax ay waxam.
Ah mais gars yi dañ kaa fàtte, mais lim ràññee ci làmb tax na.
Waaye rajo wu lan la rajo? Limal ma ko ndigal daal.
Ah mais bëri nag champion yu bëri ah.
Waay amaatee coow ci làmb sax lu mu daan saxam la.
Ok.
Mu ngi noonu parce que toog naa ay at yoo xamante ni amul sama morom boo xamante sax mun nga ma buuseloo. Waaw, mu ngi noonu. Da yoo xamante ni duñ ko sax wax, mais yaa ma gën a xam. Am na loo xamante ni yàgguñu làmb, mais am na lu ñu def ci làmb.
Waaw.
Waaw.
Ñaata combat nga def?
Def naa ay 11 combat.
Waaw.
Xaw ma 12. Am na boo xam ne Gambie laa ko bëree, sama premier combat Gambie laa ko bëree.
Gambie.
Ah.
Ok.
Ndax làmb xaw naa cee sonn trop.
Xaw nga cee sonn ci naka? Ñàkk jàppale, ñàkk taxawu.
Non, ay jàppale ak taxaw yooyu man du ma ko jooy fenn, ndax lijjantiwu ma, yaakaaruma si nit pour ñu jàppale ma pour ma avancer. Man li may am maa koy faytal sama bopp.
Kon am maanaam jooyoo loolu daal.
Non, man comme gars yi toog nii jàppale wu ñu ma ak yooyu noonu. Man jàppale saa jàppale, dama am sama gëm-gëmu bopp. Dama gëm ne am na foo xamante ni dama fa teg sama bët, dama fa war a yegg, naa fa yegg incha allahu rabbi. Loolu laa gëm. Mais koy xaar nit mu may jàppale pour ma dem moom, non, ba doxewu ma noonu sax.
Ok.
Yarewu ñu ma noonu, doxewu ma noonu.
Ok, bëri nga ak Papa Boy Djiné, toog lu yàgg soog a bëreeg ndigal.
Non, dama bëreeg Papa Boy Djiné dem voyage yi.
Waaw.
Matul ay jour sama papa vocal ma dama am nga combat ak ndigal, mais boobu man su ma nekkoon Dakar rek du ma jël ndigal. Waaw, mais wax comme waxi kilifa moom wax la sax, dama ko jël entraîné lu ma entraîné ñëw. Yàlla may ko ndam.
Bi nga jógee ci ndigal nga toogaat lu yàgg jëlaat Mathia Pereira. Diir yooyu ngay toog noonu doo bëre, ci lan la? Ci li nga foog.
Non, du dara, Yàllaa koy tudd rek, Yàllaay toog, damay toog diir bi bëre.
Waaw, mais bu xam nga bu
Am na ba may doog commencé bëre presque tegle naa quatre combats xaw ma.
Mais buñ ko tënkee ci Yàlla, est-ce que lay du am? Boobaa lay day am de.
Non, lay du musa am.
Waaw.
Lay du musa am, lépp Yàlla la. Yàlla boobu lépp yëpp boo koy tracé destin la, dañ ciy jaar par force. Mun naa xëy rek sama tur bi yéeg ci kaw, ma ñëw romb sama morom yu bari. Noonu la.
Ok.
Yëpp dañ koy teg rek jox ko Yàlla.
Ci foofu ma dugal benn question, am na ñoo départ andool Fi mu ne ñu ngi leen di séntu fu kawe. Bari na xale yu ñu ci mën a lim. Ñaabu Ndaw mi ngi fii, Ada Fass.
Départandoo maa moom, soo waxee Ada Fass, waaw. Ada Fass moom ñoo départandoo. Demoon nañ bay laam-laamee suñu combat.
Ok.
Mais bëgg nañu tëgg suñu combat lu bari, ci moom la doon essayé.
Kon Ñaabu Ndaw yaa ko jiitu.
Ñaabu Ndaw man xaw ma kañ la commencé bëri moom.
Ñaabu Ndaw 2018.
Man daal en tout cas combat kii laa commencé bëree, ni ñu koy waxati waaye ki dëkk Franc Thiatou Yoff.
Franc Thiatou Yoff.
Waaw.
Ok, waaw, loolu année 2018 la, 2017. Waaw.
Waaw, boobu laa commencé bëre.
Ok.
Année boobu laa.
Mais yéen a départ ay morom ngeen ah.
Ñun ñëpp ay morom leen. Mais ñoom comme lu ma lay wax rek, boobu ñu ngi bëggoon tëgg sama combat ak Diop, mais Diop dañ doon xool comme ba léegi nii rek, comme heure bu ñu bëggee tëgg seen combat dañuy xool lu leen gënal rek.
Waaw.
Waaw.
Kon jàpp nga ne dañ laa ragal ñoom.
Peut-être mun naa wax loolu. Ndax su ma nekkoon Ñaabu Ndaw man damay tourner bëre ak yow. Man doo dugg seen écurie daan fa ñaari nit ba bëgg see dolli keneen. Moo xam ne war naa bëre ak yow, ma lay tegg di jëli keneen, dama lay jël fere dala ci écurie bi.
Ok.
Mais instant
Ok. Laataa muy jël Zarko la woon ah, yéen ñaar làmboon la.
non, même ba ko Zarko daanee sax, ndax jël nañ ma interview ma ne Zarko Ñaabu Ndaw waxuma ku daan, ku daanu laa wax.
Waaw, ok. Ku daanu.
Waaw.
Te moom moo ci daanu.
Waaw.
Mu dem jëli ama neex. Waaw, xëy na ama neex daa gën rek.
Non, def na choix bu baax. Ndax man su nekkoon man duñ ma tegal ama neex tegal ma Ñaabu Ndaw may dem jëli Ñaabu Ndaw, ama neex laay dem jëli.
Ok.
Dëgg fa ne Yàlla loolu la def rek, duñ ko tegal Jacob tegal ko ama neex muy jël Jacob. Mais noonu
Lu ne ci yow ba ñoom ñu lay daw wala ñu lay bàyyi xel.
man de
Déet, am na lu ne ci yow kon.
kon yaa ko gën a xam.
Say morom bu ñu la wax nga ne dañ may daw wala yu mel noonu.
Ah, xam naa combat bu métti yi lañ ciy xalaat rek, te léegi nee naa leen bàyyi daa dóore bi.
Ah, da nga naan dóore de.
Waaw, léegi moom bàyyi daa ko, léegi moom damay ñëw rek jàpp jàpp rek bëre.
Léegi da ngay diree ko ñëw jàpp bëri.
Mu ngi noonu. Ndax dóore bi ak nu ma doon def yooyu noonu moo tax ñu bëri yaakaar ne mënuma bëre. Waaw, mais bii passé moom Yàlla baax na, comme dem naa ko dex na moom damay jëw rek, soo ma dóoree sax garaaw ba daal la jàpp rek.
Waaw, da nga ñëw diree ko. Ah, mais ak ñi ngay jàpp xam nga Mathia moom ndaanaan la, mais keroog da nga ko nax daan ko xëy na.
Non, ma ca toog 9 ans kenn mënu ko yëggal nga may wax lan, te ay champion la daan. Ñuy noonu moom tamit ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax, suñu waay la. Non,
Lamb mi ngi doon coow sa diggante Thiat Daouda Fall. Géej waaye da nga fa bëri ay adversaires yu bari ah.
géej waaye dégg samay adversaire doo ko fa ne boobu foofu samay adversaire kese fa nekk, mënoo lim kenn te doo wax mënul bëre Jacob.
Thiat Daouda Fall ñu ngi doon coow seen combat yi ñaar, demoon na sax bañ ne taxaw na ba defar affiche yeeg yu mel noonu, mais xaw ma lan laa déggati sax ñu ni combat bi yàqu na wala combat bi amul wala mosuñu koo dox. Lan ngañ ci mën a wax?
Non, boobu lees ak Zil ñoo bañ, lees deux ak Zil ñoo bañ, ñoo ne xaw ma papam ak sama maam ñoo doon ànd ay wëlëre lañu woon, te ñoom duñ ko ñaawal, ñun tamit kon duñ ko ñaawal.
Lees ak deux. Mais loolu sport la, est-ce que.
Non, man moom awma problème yooyu saa ay muy seen kër sax kuñ ma fa tëggal combat fay ma damay bëri yow, parce que làmb laa yaakaar. Man dama koy wax, mën nañoo nekk xarit, mais suñu waree bëri dañuy bëri, après ñu continuer xarit bi su la neexee, du yàq dara.
Ok.
Ndax sport moom yaakaar naa ni ci man lu ma xam warul tàqale, daa war a boole.
Waaw.
Waaw, mais xam nga làmb Sénégal moom dafa xaw a doy waar. Muy noonu, làmb ji moom daa doy waar.
Ok. Dafa doy waar. Loolu am na solo. Dégg nga ni dox nañ digganteem ak Pam Ndoye ba Yàlla def taxaw na démb moom Thiat Daouda Fall.
Macha Allah, di ko ci ñaanal ndam.
Waaw. Fi mu ne combat xale yi ñi ngi taxaw te gisaguñ sa combat.
Waaw waaw, loolay problème di rek sama benn grand maa ngi koy nuyoo passage bu baax a baax, Papa Sène mu ngi may envoyé message dama bee la mooy problème bi, xale yi ñu ngi bëri rek, yow nag luy sa problème bari ko abande, looloo ma jaaxal, xëy na gars yi pareegul rek. Waaw,
Ok. Mais yow pare nga pour bëre ak ñoom.
non, su nekkoon dimanche sax pare naa, maa ngi ci compétition yi, defu ba dara, entraînement tëdd dara.
Mais amul ku la proposé ba sori ci propose bi.
Man waaw, am na kay.
Kan la?
Ah, loolu bàyyi denc ko rek, damay bañ bu daw rek.
Ah, mais waxtaan la ah. Déedéet, non du daw.
Gars yi moom mooy loolu.
Mais sa moroom la.
Waaw, moom jiitu sax ci làmb.
Ok.
Waaw, Géejawaay.
Fu mu dëkk? Géejawaay. Géejawaay Marley numéro 2 fa ne. Est-ce que du Marley kon?
Ah, moom de suñ ñëwee pour ñu bëri tamit dañ koy sant bu baax, garaaw bu baax la waaw.
Marley. Ah, kon ñu ñaan ñi ngi dox seen combat.
Amin, moom suñ doxee sama combat man mun naa jël sax dollil ko sama avance pour mu taxaw. Mi ngi noonu, moom dañuy kontaan pour bëri ak moom, naanaan la.
Ok, parce que ñoom ñoo fa ne. Mais lu waral nga bëgg Géejawaay yow?
Non, bëgguma Géejawaay, presque dama fa am ay adversaire.
Te Géejawaay nga am fa xarit Balla Gaye numéro 2.
Non, kooku leneen la, ay xarit ak yooyu.
Waaw, ngay topp booyam bi di bëri ñoom rek.
Mais Yàlla moo tudd loolu rek.
Man waa Pikine mere nañ ma ci Balla Gaye. Te teewul ba bëri Géejawaay laay bëril ba léegi. Noonu.
Waa Pikine dañ la mere woon ci Balla.
Moog Boy Niang bi.
Mook Boy Niang, ok.
Soo gis, waaw.
Waaw.
Saaga de sax ay saaga yi jaaw ci YouTube beeg yu kenn xamul. Te xam nga rek lu waroon am la, kenn mënu ci dara.
Jamono yoon ndax xajoon nga Pikine kon?
Bu baax a baax.
Daan nga fa dem?
Bu baax, du ma sëgg fenn. Ndax liggéeyuma loo xamante ni damay dox di sëgg fenn. Peut-être mën naa nekk cool, mais.
Micro bi.
Donc peut-être mën naa nekk fa ma nekk cool, yaru yooyu noonu lu ma war la, mais du ma dox fenn ba sëgg. Du ma gis sama morom góor sax sëgg. Ndax dunduma ko kenn.
Ok, am na benn question bu ma lay posé, ma dégg ko nag, dama koo dégg rek ñu ne amul yitte ci bu nekkee Pikine, maanaam du nuyu nit ñi wala yu mel loolu sax tax na saa buy ñëw di bëri si yenn mbooloo yi du ko indi par rapport ak ñeneen xale yi nekk foofu.
Maa ëpp yitte nag foofu. Nga comme li ma la wax rek ci Balla Gaye Boy Niang bi lañ politique benn politique boo xamante ni.
Ok.
Kii gëmul Pikine, kii liiwul yooyu noonu. Xam nga gars yi suñ la bëggee suuxal nga doon bañkat. Ndax man lu nit bëgg comme ay affaire naafiq du ma ci dox. Man xaq bi xaq bi rek nay dëggu rek. Waaw, suba nit ñi di bàyyi ndax dëgg sax moo ma gënal ñum topp ma ndax ay fen.
Waaw.
Te dëkk bi léegi moo doon dëkk boo xamante ne fii ak doonoo naafiq nit ñi. Non, doo sori.
Dëgg la.
Waaw. Soo dëggoo moom ñu lay bëgg day néew. Xanaa nit ku dëggu dëgg, man moom doxuma ci loolu. Waaw. Ay fen moom wax dëgg fa ne Yàlla doxuma ci.
Ok.
Nay dëggu rek, man luy nekk ci man day fekk muy génn sama xol di dem. Waaw.
Sa combat ak Boy Dakar ñorul?
Non, kooku champion la.
Waaw.
Kooku bëri moom fierté la, lu neex la.
Mais est-ce que bëgg ngaa bëre ak moom yow?
Bu baax a baax, dama yàgg bëri, bëgg a bëri moom. Moom xam na loolu sax.
Boy Dakar.
Waaw, fekk naa ko mbapat kat Diop. Teg les 3 jours yoo xamante ne maay jël mbapat bi, ñëw na fa ma tëkk ko.
Waaw. Te tolloon ngeen lu bari ah.
Non, kooku jàmbaar la, jàmbaar la kooku. Ay gàkku de ay boy Dakar yi jooju bëri ñoom xol bu sedd la parce que ay der leen. Soo leen daanee gars yi da lay respecté comme genre talfa yeeg yooyu noonu. Comme ni ma koy waxee, am na ñoo xamante ni sooy bëri ñoom même suñ la daanee sax da ngay am honneur parce que duñ la ñàkkal fayda. Voilà.
Talfa mosoo leen tase ci mbapat bi?
Non, non.
Mosoo leen tase?
Non, non, Ada Boy Bawol laa mos a tase.
Ada Boy Baol, yaa Ada Boy Baol ku daanoon? Ada la daan de.
Oh, Ada baax daal.
Ada Boy Baol.
Boobu presse ko tëggoon.
Yaag daam seen.
Dame Sène dugal YouTube da laa mujj neex.
Yaag daam seen làmb la.
Dame Sène yaa xam te naa bëri ak moom. Parce que seen mbapat Diofior bi soo duggee YouTube di nga gis dafa teg as ba pare, du ma saltel jëlam parce que moom lañ jox jël bi.
Waaw. Mais moom moom lañ jox ndam la, waaw.
Waaw, mais dafa teg as ba pare, soo xoolee doog bay xëcc. Arbitre ba mu jógee si man la jubal, beneen arbitre moo ne ko kii daanul, sama loxo la njëkk a yëkkati, beneen arbitre ne ko kii daanul, kee wa daan.
Ok, ku ñaa ngi contesté victoire am ba léegi.
Non, loolu dama métti parce que derby Parcelles Pikine la woon. En plus ma yegg ko fu sori boobu tamit daanaan la daal.
Ak ci jamono yi ngeen bëree tombé woon suma juum, est-ce que Modou Lo ak amul ko bëre woon?
Non, boobu Sokh ak Franc ñoo bëri woon.
Sokh ak Franc, ok. Sokh ak Franc.
Loolu tax man la derby Pikine affaire métti ma nag.
Ok, sa doomu ndey war a bëri mois de juillet, muy Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine, nekk deuxième fois gannaaw bu ñu jógee ca 2013 ba war a ñëwaat ci 2024 bi.
Waaw.
Balla Gaye numéro 2 bii dem na INSEP su préparé ji France, war a ñëwaat jëflante ak Tapha Tine.
Waaw. Tapha Tine tamit dem na Côte d'Ivoire.
Dem na Côte d'Ivoire, waaw.
Waaw. Comme ku may wax, comme li may wax rek.
Waaw.
Ay entraînement lamb ji moom amul secret, entraînement la, gëm ko point final. Waaw.
Amoo dara loo koy moytuloo ci Tapha?
Non, di ko ñaanal jàmm rek mu entraîné xam lu ko war. Soo bëggee ñëwaat moom comme lu mu wax nee na dafa bëgg a jëlaat couronne bi.
Waaw.
Xam na lu koy xaar ndax couronne bi nekkul ay caaxaan de. Su ko yor de foofu ci.
Ah, Tapha même dugg de moom, est-ce que du danger par rapport ak Tapha bële?
Moom macha allah, Tapha Tine daal mu ngi ci fu mu nekk moom, fu mu teg tànkam mu ngi kuul, bu mu ko teggi na ko teg foofu rek. Macha allah, boobu jàmbaar la ci waar gi.
Comme ni nga wax léegi, moom day direeku di la jëli ba pare tam saa bu ñëwee ci combat léegi, waaw.
Non, léegi yeewu na en plus Bawol bi yëpp nekk ci ginnaawam, du combat bu yomb daal.
Ok.
Combat bu yomb ci Balla de.
Kon doo ko yombalal mukk Balla.
Non, su entraîné wul du yëngal sax Tapha Tine. Saa yi Tapha Tine ko gën a pare foofu. Waaw daal.
Instant yi.
Waaw, saa yi moom Tapha Tine kat moo kat nga ko mën a tëkkale ci làmb ji.
Ok, kon Balla bi nga gisanteeg moom, maanaam dernier face à face bi ñu def, gis nga ni Tapha moom moo gën a pare foofu.
Plus de 100 kilos. Non, suñ bëri woon foofu sax Tapha Tine gaañ ko. La ay Tapha Tine mi dafa pare, mais Balla mun na am changement comme dem na INSEP. Am na lu mu ko jaral def lu fooy dem di fa def ay 4 mois wala 5 mois dooy caaxaat. Moom kañ su ñëwee na indi état bu baax rek Mën na bëre ba pare.
Waaw.
Doole rek lañuy jaay yooyu.
Mën nañoo xaar fii ak lu tolloog weer wala lu tolloog semaine sa combat taxaw.
Ah, amin.
Ñu dégg Jacob Baldé et diw ficelé.
Amin. Am nañ ci yaakaar de. Am nañ ci yaakaar de.
Ok.
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Am na solo. Ane Ama?
Ah, maa ngi fi.
Ama Baldé moom ci lum ne?
Ah, ci préparé wu defarwaat.
Dafa war a bëri mois de juin, ñu bari jàpp ne moom tamit parewul, ah, parce que ak blessure am bi mu nekkee woon yu mel noonu.
Waaw, mu ngi woon ci blessure am di faj blessure am bi. Xaw ma nag fan la mujjee. Moom maa ngi durq bi di rek.
Yéen a ngi déggante.
Mais waaw, ñu ngi déggante kay, ñu ngi déggante. Moom mu ngi ci lu mu war a nekk, mu ngi faju, mu ngi defar waale nànk-nànk, di entraîné waale nànk-nànk.
Fi mu ne ñu sës moom dafa bari, ah, parce que boo xoolee Siteu amagul combat. Te mi ngi xool foofu ñeneen ak ñeneen, Reug Reug tamit noonu.
Way saa waay moom kay saa waay dafa war a ñëw, waaw, am nu mu doxee pour ñu ci ginnaaw. Waaw, mais am na neneen nu muy doxee rek, ay ñoom Siteu ak Reug Reug yëpp ci kawam lañ jëm.
Ok.
Amul sax mu dem ma ñëw, moo ëpp adversaire.
Waaw.
Moo ëpp adversaire si làmb ji. Ndax ku nekk rêvé nga daan Ama Baldé.
Dëgg la.
Ama, Balla Gaye, Modou Lo, ay Boy Niang yi dañoo war a fu ñu toll di entraînement. Parce que ñoo nekk VIP yi nekk ci kaw te en plus ñoo nekk VIP yi nekk ci kaw te ku bëgg a yéeg ci kaw il faut nga jaar ci ñoom.
Dëgg la.
Ku bëgg a laal roi des arènes bi il faut nga laaleen. Waaw, il faut nag ñoom ñuy pare ndax booy di ñëw moom day pare fépp, day am doole entraînement ba dof mu ngi doon.
Reug Reug taxaw ni moo ko dàq bëri fuuf.
Kan?
Reug Reug moom dafa taxaw ni ci émission, mu taxaw ni ñoom ñaar ñëpp moo leen dàq bëri, bu doon làmb mu daan leen ci 3 minutes.
Mu daan kan?
Ñoom ñaar, Modou Lo, ñoom ñëpp.
Ah,
Ba ci Ama Baldé sax wax na ko.
Reug Reug moom sportif haut niveau la, mais moom des fois day wax yoo xamante ni moom soo toogee sax yow da ngay reetaan.
Ah, xëy na li mu wax da koo gëm rek.
Waaw, nit moom da ngay am sa gëm-gëm.
Waaw.
Moom gëm-gëmam su moom moo ko yeggal fi mu yegg. Gisoo lit simple bi sax ba mu ci nekkee daa gëm ne ñii ñëpp moo leen mën, mu dem entraînement yokk doole raw nit ñi lu bari, jël lu muy jël noonu.
Kon jàpp nga ne communication am dafa baaxul wala?
Non, problème boobu dong la xaw a am. Moom benn problème boobu dong la am, mais sportif haut niveau la. Maanaam nu muy communiquer du ko xool.
Ok.
Xamul nu muy communiquer. Waaw, ay Modou Lo, Boy Niang, Ama yooyu noonu. Reug Reug yamu leen fii sax.
Ah. Reug la yemu leen fan?
Fii.
Catuwee.
Daay.
Reug gisoo lu mu wane xanaa?
Non, gis naa lu mu ne. Gis naa lu mu ne baax baax.
Ah, moom dafa gëm ni moom moo leen dàq bëri ñoom ñëpp.
Non, munul ne sax.
Dàqu leen a bëri.
Waaye yow.
Reug dàqul bëri Ama Baldé bu kële Boy Niang.
Ama, Modou Lo, Boy Niang, Sa Thiès, Balla Gaye, yow nga taxaw ne Yàlla dàq bëri ñoom ñoo ñëpp.
Waaw.
Ci lan nga ko teg?
Ci xëy na ci ngëm-ngëmam la ko teg.
Waa, ci ngëm-ngëmam, mais du bëreem, du bëreem, du dara. Lan la?
Yorul bëre bu daan ñooñu.
Non, wax franchement parler moom estimé naa ko trop, mais amul benn bëre boo xamante ne day daan ñooñu.
Ah, Jacob, li nga wax waa Thiaré duñ ko d'accord rek.
Ñooñu Sa Thiès bu mu mujjee bëreel ñooñoo ko ñooñu ñu si des ñoo gën a weex Sa Thiès fuuf.
Ok, ay Ama ak Boy Niang.
Fuuf. Sa Thiès ak Boy Niang bëriwuñ.
Waaw.
Ku daan?
Boy Niang.
Waaw.
Waaw.
Reug Reug ak Sa Thiès bëriwuñ.
Waaw.
Ku daan?
Sa Thiès.
Léegi ngeen daan lan? Te Sa Thiès daan Boy Niang da kaa daan avec la bannière. Waaw, mu ngi lii. Man am na foo xamante ni des fois sax damay toog di am lu ma métti. Comme su ma nekkoon ay place ñoom Ama wala Modou Lo yi saa kii nii Boy Niang, jël naa Reug Reug bu yàgg.
Ndax wax ñi muy wax.
Wallahi azim, jël naa ko bu yàgg a yàgg. Billahi wallahi.
Mais dafa daan Bombardier ki nga xam ne bu bokk na ci njëkk ñu naqaree daan ci làmb ji.
Non, Bombardier kooku légende la.
Mu daan ko facilement.
Moom dañ koy honoré fu ñu toll, dañ koy honoré bu baax a baax a baax a baax parce que kilifa la. Suñu morom papa la. Daan ko am na benn enjeu bu muy am ci yow, mais soo xoolee di nga xam ne yow bu baax a baax a baax ki ngay daan ba mu ci toll doo ko sax yëngal.
Mais lu waral yéen ngeen déggoo ci kàddu boobu, ñëpp day déggoo ci kàddu boobu bi muy daan Bombardier boobu nekkul Bombardier bi woon?
Non, Bombardier ku ko xam-xam ne ni ko Bombardier mos nga gis ku ko jàpp daan ko ni.
Ok.
Jël bu facile bii di am na loo xamante ni jot ay dit leen. Duñu wax man du ma salte jël, du ma wax dafa commune wala dara, da ko war a daan, daan na ko parce que âge yi sax bokkuñu. Bombardier tamit ku ñu respecté la. Moom gis nañ nu muy yéegalee booy yi macha allah, comme nu mu jëlee Franc nii tamit lu jaadu la. Comme Franc tamit gars yi dañ ko doon daw, Bombardier may ko loxo mu jug, pourquoi pas mu dugg ci VIP. Il est temps VIP am ñaar wala ñett nit yoo xamante ni dañ leen sonal.
Waaw.
Soit ñu des si làmb ji, soit ñu génn. Dañoo sonn si cercle bi. Ama Modou Lo, Boy Niang, Modou Lo, ay Balla Gaye, Boy Niang, ay yooyu doonu. Day jot ay Franc, ay Franc Ama, Franc.
Waaw.
Balla Gaye, Franc Modou Lo, xam malgré Franc ak Modou Lo duñ bëri sax. Ay Franc Boy Niang yooyu noonu.
Ok.
Siteu tamit même chose.
Waaw.
Waaw, da jot.
Loolu mooy tijji.
Siteu tamit gis nañ nu mu def si la de guerre, macha Allah. Ndax kenn yaakaaru ko woon si loolu. Wallaahi azim. Mu ngi noonu.
Ok, fi ñu jeexalee mooy situation réew mi. Ay mbër ngeen, waaye ay nit ngeen itam. Noonu lan ngay dénk ndaw yi, même boo ci amul loo ci sàññ sax, lan ngay dénk xale yi génn di manifester, donte ko am na lu leen naqari tax ba ñu jóg di manifester, lan nga leen di gën a ñaax, gën leen ko yokk?
Mais gars yi ñu ngi manifester pacifique. Su ma juumul, manifestation yu am yëpp pacifique la noonu.
Waaw, mais pacifique la, mais dañ cee boole loo xam ne xëy na day ëpp loxo.
Xam nga man moom damaa xaw a apolitique tuuti. Waaw, mais mu ngi noonu. Mais en tout cas daal lu ñuy am si luñ ciy wax, ñu xam ne réew bi ñun ñoo ko moom.
Waaw.
Waaw, te su jàmm daal moo gën ay. Waaw, jeunesse bi ñu conscient, xam ne politiciens yi du ñu réeroo seeni biir. Waaw.
Ok.
Ku ci jàpp tamit yaa indi say waajur yi problème wala dara. Waaw, te benn politicien jarul dara, mais suñuy xeex am nañ raison pour laquelle ñuy xeex. Waaw, am na loo xamante ni neexul, ndax dëkk bi ku waxul ne yëgoo lu xew si dëkk bi rek, da ngay wax lu la neex.
Dëgg la.
Waaw, métti na torop, métti na torop.
Yéen a ci gën a sonn nag, ah yéen mbër yi.
Ak système bu suñu nekk tamit.
Waaw, ndax des fois ñu leen nervi, surtout genre yi bu amee nii.
Waaw, yooyu yéen mbër yi, man moom yéen moom suma jib yooyu, alhamdulilah, parce que non, man doxuma si yooyu.
Yow doo bokk ci ñooñu xanaa? Ok.
Man moom nu may doxee leneen laay doxee. Man moom bëri mbër moom làmb ma booleeg moom. Su paree vie normale laay vie, gis nga damay ñëw toog sama gars yi mbalagante kaf foore.
Waaw.
Fu ma bëgg a dugg dama fay dugg Sénégal. Aw ma fenn sens interdit. Boobu moom dama si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ok.
En plus comme lu ma lay wax rek, gars yi soo xoolee ni ñuy la moo tax révolte bi rek am na lu tax, ndax système bi moom du ma ci bëgg a sori, mais système bi métti na torop.
Ok.
Waaw.
Waaw.
Waaw,
Am na solo, bëgg naa ci yow.
delloo waaw, mu ngi noonu Mohamed.
Surtout falaay bi, bëgg naa ci yow bu baax, kontaan ci disponibilité bi tey.
Non, yow ñoo far. Li waroon dañ koo def bu yàgg sax.
Waaw.
Waaw, ba xam nga jot gee mayewuloon rek.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Yaa ma gën a xam. Di ñaanal woy dawlu yëpp, suuf oyo seen kaw. Di jaale suñu maam Gorgui Ndiaye bu baax baax a baax.
Dëgg la.
Di jaale njaboot gi yëpp, di jaale monde entier ak monde li tamit. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Ok.